Salaam mbokku TKF TV, salaam kër gi, salaam gars yi, bëggee ziar nuyoo, jox leen seen wàccuwaay. J'espère que ñëpp yéen a ngi si jàmm. Xam nañ leen ko yàgg defee, des fois ñu indi leen ci ndaanaan yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla dañuy jàpp ci équipe nationale bu Sénégal. Tey nag dañ leen indiwaat koo xam ne nga xamante ni dégg nga moom moo di Bamba Djigui, def ci ay révélation yu am important, wax lu bare bare ko ci nag ci équipe nationale bu Sénégal, moom di Bamba Djigui. Xanaa aussi di ko ñaanal wér ak wér. Li wax dëgg Yàlla mu ngi jàpp ci liggéey, parce que kenn mënul comme moom ni mu ko waxee, Yàlla rek moo mën, mais sañ nañoo ñaan Yàlla, sañ nañoo tàllal Yàlla suñuy loxo mu may ñu. Kon nag dañuy wéy di tàllal Yàlla suñu loxo, parce que moom rek moo am, moom rek moo mën, man moom rek moo sañ a xeñe, moom rek moo sañ a maye. Kon nag Yàlla nañu buur bi laaw may. Dañuy ànd déglu Bamba Djigui pendant bon 18 minutes yoo xamante ni wax dëgg Yàlla indi na lu bare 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 ci liggéey bi nga xamante ni mu ngi koy def pour l'équipe nationale du Sénégal. Gars yi, woy leen di abonné, di sem di commentaire ci digg TKF TV. Ñu ànd déglu Bamba Djigui, ay ñu dem.
Tàmbali dugal trois buts. Ñu dem deuxième match, Sénégal nul 1-1. Ñu dem troisième match, Sénégal gagné 3-0. Ñu demaat match bi nga xam ne moom la ñu génn, huitième de finale, ñu dóoraat 3. Mais dafa am benn boo xam ne moom lañ jàpp ne loolu moo gàkkal wax ja. Mu di bi ñu defee Congo mu am 1-1.
Ku am xel tey xalaat, man mi taxaw tey devant tout le monde ne carrément match bu mu mënti jekku dinaa dugal trois, ku am leneen na nga ko andi. Te match bi ma niil noonu tey ji nii, ñaata bii la joueur yi raté?
Bëri na.
Bëri na, n'est-ce pas? Ndax mu doon tey ji ne xeex boo xam ne ñaari pays laa doon xeexal, parce que ci biir loolu.
Ñaari pays. Ban ak ban?
Premier bi dama ñëw réussir ko, du arranger sëriñ yi fi ne.
Yu Sénégal yi.
Wax mu am, Allah moo ko moom. Mais nga ñëw ak sa preuve, ñëw ñu xam ni kii li mu andi dëgg la, ñoom ñëpp dañ lay bëgg a fenloo. Ñu jógandoo defandoo lu ne. Ndax ci biir li may liggéey damay toog gis ñaan kuy ñaan, ma yaakaar ni Sénégal lay ñaanal, fekk ne mi mooy contre.
Nga gis lépp.
May gis lépp.
Comme écran.
Allah may na de. Ma dem ba xam ne tey jii nii nit ñi bëgg nañ ma gàcceel. Te dama waxoon ci samay vidéo toog ne incha Allahu taala match yu ñu jëm yëpp Sénégal du si am gàcce. Tey laa ko gën a dëggal grâce à Allah.
Mën na ñëw ci match bi, ce qui s'est passé, ñan ñoo la doon xeex ak naka lañ doon xeexee ba ñu mujjee am 1-1.
Xam nga ndaanaan du ñàkk sax di toog ne c'est-à-dire nii ak nii.
Même si on a marqué Waaw, mais jar na leeral.
Mais Yaakaar naa non, leeral bi mooy troisième match bi bu mu ñëwee confirmation la. Ñu ñëwaat ma confirmer waat ko. Kan moo ko si defagum? Wax leen ma ko. Équipe yu ko fi tegaleegum ci championnat bi nii boobu ba léegi, wax leen ma ko.
Des séries de victoire. Ak ay trois buts.
Waaw, wax leen ma ko.
Amul.
Gis nga, Allah dafa maye. Boo toogee sa biir kër naan Yàlla laa yaakaar, Allah Allah, te defoo sabablu doo ko am. Man damay sabablu.
Dëgg la, da ngay sabablu, mais est-ce que trois buts par match, c'est pas trop dire?
Frère, ma si waxaale nii pour mu leer, li may daj man maa ko xam. Dama ñëw match bi jaral na ma mu tax ma jógee fi ma nekk ñëw ba Dakar nii. Parce que tey jii nii match bi ñu jëm sama match la.
Contre le Mali.
Waaw, contre Mali la, non?
Mali, dëkk boo xam.
Waaw.
Boo nekkoon.
Dan sa ko parce que du ndamu wala leneen ak leneen. Dama leen xam. Xam tey jii nii li ñu capable, xam li ñu yor, nangu leen ko parce que jàngee naa si ñoom. Mais dama jàng loo xam ne man maa leen si gën a fort, muy turuy Allah ak lasaraar. Fii bu leen neexoon ngeen dajale sëriñ yépp, bu ñu ñëwee ñëpp ay nangu. Xam-xam bu ñu laaj mi ngi fi grâce à Allah. Ma leen si lancé wala message nag, Bamba pare na tous les côtés. Parce que waaw, pour match yëpp su ma amee ndimbal nag de.
Waaw, parce que bëgg naa ñu wax ci. Parce que match contre Congo Man écho yi ma ci am ak liñ ci waxtaan, da nga ci def xaalis bu bëree bëri contre le Congo pour sauver match boobu.
parce que fu mu toll nii tamit sonn naa.
Xam nga lu passé, man du ma si bëgg.
Say millions wu bopp quoi nga ciy jël di ko ci def.
C'est parce que du ma def dara ngir séntu si ñu fay ma, mais maa ngi si yàqule lu bëri, parce que client daf may envoyé xaalisam, ma jël xaalis boobu noonu, sama bénéfice, ma dem def ko ci marché bi. Bu marché bi jeexee, jërëjëf nga ci am.
Mbaa leneen.
Déggoo li ma la wax, jërëjëf. Après ñooñu bu ñu toogee, ñooy toogaat di yàq sa der. Dem naa si Bamba, liggéeyalu ma, comprendre nga? Te lépp nag tey jii nii dama concentré ci lii, maa ngi liggéey li ñenn ñi nga xam ne tey jii nii fay nañ ma seen xaalis, ma liggéey leen, ñu am ci ndam. Xaalis boobu ma war ko yóbbu suma njaboot wala ma war ko def ci sama bopp, ci équipe bi laa ko doon def, dëgg la.
Su ko jaree danga ko ci defaat.
Waaye ba fu mu toll nii du lépp lañ mën a wax fii, mais ñi may waxal mooy ndaanaan yi ne fii biir Sénégal. Nañ def attention te ñu jàppale suñu réew mi ñun ñëpp, ndax ñoo ko bokk. Gis naa nag message yi, gis naa lu bari ñu koy wax, mais xam-xam mi ngi fi ba léegi. Wool naa leen nag ñu def lu baax. Buñ ko defal kum si mënti doon, di nga am gàcce grâce à Allah, parce que yoon la bu Allah tracé. Bamba bu fi jóge woon, keneen da koy motali. Allah musul wàcc di may doomi aadama, da koy jaarale jaarale ba nga jot si. Comprends nga? Li Allah dogal si man la.
Ndaanaan yooyu ñan lañ ci mën a xam, yan ndaanaan?
Non, su ma nee ndaanaan tey jii nii, am na ñoo xam ne xaw ma leen. Man si biir latru bi lay toog, xam ne carrément am na sëriñ yi ne fi nii tey, xam nañ ñu ngi toog di xeex.
Di yàq ngir rek fer fenloo Bamba nga baal ma ci
Waaw, loolu lañ si bëgg, loolu lañ si bëgg. Mais gàcce mooy gën a am, parce que match bu jot dinañ taxaw ne tey dinañ defee Bamba. Damay toog fu ma toog laa koy gis ne tey sawaay day fen, loolu lañ koy waxee. Ci jour boobu la ñuy am gàcce, wallahi wa rabbul kaaba.
Ba mu tax nga bëggee noonu sa dëkk, kenn du laaj nit sax lu tax nga bëgg sa dëkk, maanaam bëgg ko ba ci def say millions sans rien attendre, même su fekkee war na ñëw da ci def say millions pour que rek réew mi am ndam.
Frère, mënoo ne si dëkk, doomi dëkk bi ñooy ñëw si yow di la ñaanloo, di yëkkati seen dërëm di la jox. Vrai ou faux? Ñoo lay seet si, olof la ñuy làkk ak yow. Ñu yaakaar si réew mi. Xoolal match bu jotee, jaaykati mayo, jaaykati ñëpp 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 ñëppay doxle.
Waaw, ñëppay jaay.
Vrai ou faux?
Dëgg la.
Ñu ñëpp di si daan seen doole. Yow nga ne am nga xam-xam tey jii, buñ la woowul wala niiwul, dinaa taxaw yàq wala dinaa def len. Wallahi wa rabbul kaba, man Bamba maa la wax, da ngay fen.
Et pourtant yow mii di ci def loolu, yow woowu ñu la personnellement jox la ay moyens.
Non, mbir mi du foofu. Fu mu toll nii nag, woo naa leen nag, kum si mënti doon, ñoom ñëpp, parce que tamit dama gis loo xam ni waa ñooñu ma ko seexal, maa ngi gis ñi ngi def de.
Waa Mali.
Jaral na leen nag. Te nag fii dama fiy wax pour mu leer, parce que sénégalais wax bu lay wax da nga koy wax mu leer. Woo naa ñëpp tey ji nii boo leen weddee li may wax, yéen journalistes yeeg ñëpp, jox naa leen sax rendez-vous jour match, ngeen ñëw toog filmer ma en direct, ngeen xool.
Ci kaw ñu teg
Ci kaw ñu ñëw tey ji nii lépp lu ma soxla si sarax ñu def ko. Fi ma nekk sax nañ ñëw fay ko, parce que Dakar laa ñëw, dëkk ma fi.
Mais fi nga fas yéene defee?
Fii laay toogee ñuy gis jaaratan. Yaa ngi dégg? Su ñu jëlee engagement yi leen war yëpp dëggantaan, kaso baa ngi ni bu liwul nañ ma fa yóbbu, damay andi ko bi incha Allah.
Parce que am na benn sëriñ malien.
Kan?
Benn sëriñ malien boo xam ne dañ ko tegal 100 millions, 100 millions de francs CFA pour que moom mu gagner le Sénégal. Mu ngi nii, un marabout malien, Karamoko Sinayako, qui défie le Sénégal.
Dafa défier Sénégal.
Waaw, 100 millions. Te gis naa na fa nit ñi demee këram di ko jubilé bi ñu paree seen match bi.
Mali, nañ ma wax dëggantaan, gars yi nañ xool ak dëgg quoi. Wax naa la ko cinq sànq tey jii nii, li Sénégal andi te benn équipe andiwu ko, grâce à Allah. Mali bii nii tey match yëpp daf ko niil, non? Ba si bu mu génn tey ji, gis ngeen nu mu gagné.
Difficilement.
Ok, man Bamba tey jii nii du ma gagné match tey ay tiro bi, parce que li ñu comprendre dafa am sëriñ yi, li ñu comprendre ni ñuy créer pour bii am.
Dafa am si ñaan.
Créer ay but.
Man nga ruus ma, nga def lu mënti doon, taxut bu ma la waree téegal, dama lay téegal grâce à Allah. Kooku nag moom mbiram la nekk kii. Ci yoonam la nekk. Dëkkam dooleel nañ ko, man nañ ma dooleel ñu xool.
Pare nga pour que ñu dooleel la?
Wallahi, buñ ma dooleelee carrément.
Ndax nangu
Adduna wërngal këpp tey jii nii dinañ sant Sénégal, dinañ gis lu kenn
Lan nga yittewoo pour mën a def say sarax? Pas pour mu dugg sa poche.
Soxlaw li may bëgg tey jii nii, benn mbir kese la, mooy li ma soxla yëpp ñu ñëw toog di ko jënd. Su ma nee lii la nangam, ñu dem jënd ko.
Mën nañ ko def de loin que de près.
Maa ngi fii Dakar, bu leen neexee presse beeg yëpp ñu ñëw toog filmer, may liggéey, ñuy xool. Frère, ñaan fii Afrique ba mu daj, gëm naa ni Sénégal mooy paix. Nañ ñu dooleel.
Parce que kee dañ ko jox 100 millions, yow du ma ne xaaj bi, mais yow lu tolloog noonu bu ñu la ko jox di nga mën a def say sarax.
Frère, loolu bëri na. Nañ ñëw jël seeni engagement ñu xool. Maa ngi fii biir Dakar.
Te à chaque fois yaa ngi leen jox numéro bi.
Frère, bu ba léegi maa ngi prouvé de. Te match bi nga xam ne tey jii nii ni nul nañ ko, moo tax ñëpp di ma ŋàbb voilà.
Ci la bëgg a ñeme daal.
Gàcce lañ naroon am si loolu.
Defet.
Bu leer.
Parce que dañu dugal benn Sénégal, hors-jeu am. Ñu dugalaat Sénégal 1, Sénégal égalisé.
Frère.
Am na sama benn xarit Beuz, maa ngi koy nuyu, mu ne ma ñett bii la, mais dafa mel lu ñu séddoo la, benn ba ñu sànni ko.
Man loolu sax ak lijjantiwuma ko foofu, am naa fa defet, dama koy nangu. Tey defet boobu noonu tey jii nii moo tax Allah ubbil ma sumay bët ba mu mën a dem jëli coupe bi.
Parce que day tax nga gën a ràññee quoi.
Gis naa frère, pare naa tous les plans. Match yi ñu jëm ni nii yëpp, na gars yi ñëw taxaw jël seen engagement ñu xool. Amul c'est-à-dire ak nii, wallahi wa rabbul kaaba, nation lay wayadil grâce à Allah. Bamba Jigi mooy wax ak yow foyta la.
Parce que damay gis yenn joueurs yi dañuy am ay occasion net, mais dañ koy raté, ku mel ni Nicolas Jackson, comme si que dafa am lu ñu jël si moom.
Gis nga li may wax rek tey ji ne joueurs yi sax dañ leen di takk.
Dañ leen di.
Dañ leen di takk.
Takk leen bañ na ngond.
Buur bu ñu mun a bouger. Mais lépp tey jii nii may moo koy def faf sama waa ji. Bu loolu yëpp tegoo, nga commencé di liggéey nekk si. Man balaa bii di am, bu leen neexee nañu xoolal, nañ ñëw def direct nii fi ma toog laay toog, balaa muy am ma wax leen nii lay demee, day ñëw. Su bii di ñëw si man dama koy gis. Frère, wallahi fenuma, buy ñëw dinaa ko gis, su ma koy dugal dinaa ko gis grâce à Allah. Allah dafa maye. Weddi ngeen, acca bisimilah, prouvé nañ ñëw ñu xool. Wallahi wa rabbul kaaba du dañ. Lii laa amoon lu ma leen di dénk, pare naa si. Balaa may jël benn engagement, maa ngi fii biir Dakar. Sëriñ yi nag, ku ci am xam-xam bu baax pour jàpp, woo naa la. Boo si bëggee siiw dinaa la wane, boo bëggee leneen dinaa la defal. Réew mi ku si taxaw nag tey jii nii pour yàq, di nga am gàcce devant tout le monde.
Ah, parce que ñoom pare nañu pour faxasal pour.
Wallahi wa rabbul kaaba, kum si mënti doon del dem asamaan di ñëw.
Parce que man dañu mës a toog nga déey ma Coupe d'Afrique ak Coupe du monde, ñëw goñ ci Coupe d'Afrique bi lañ nekk.
Frère.
Maanaam sa mission du ci match bii rek, mais yeneen yi
bu bëree rek day mel ni ndam. Jox naa leen message, bu ñu defee baax na, bu ñu deful baax na, parce que fii laa mën a yem. Wax naa leen waxi dëgg.
Talibé Khalifa.
Li ñuy andi man gis naa ko.
Lu dëgër lañ andi de, dafa mel
bu leer nañ. Marché bii nii tey jii nii. Ñi yor jinne nañ génn. Fu mu toll nii marché bii nii, marché bii marché loolu la de.
Maanaam sa match la contre malien bi.
Wax naa ko, du contre malien bi carrément, contre Mali.
Mali yëpp.
Mali yëpp.
Parce que dafa am ñoo xam ne ñoom dañoo ànd ñoom di liggéeyal seen réew.
Allah Allah mu ngi foofu, Allah mi ngi fii.
jox leen ay moyens. Mu ngi fépp.
Te benn la. Nañu xool fii laa bëgg ñu xamee. Bu fekkee ni ñëw nañ def lu ma leen di wax. Li may bëgg mooy tey jii nii sarax bu ma soxla, su ma nee nii la ñu dem jënd ko, ñëw toog seetaan, Sénégalais yëpp di seetaan.
Mais Bamba, est-ce que duñu
si la ñuy xamee li Allah may Bamba Jigi.
Est-ce que duñu ibbi benn foo xam ne fa la ñuy dugal lépp? Mënul nekk wala Bëggee woo ko noonu, mën na nekk.
Bu leen neexee tamit ñu ñëw ba fu ma ne. Benn numéro laa am: 78 541 29 02.
78
541 29 02.
Ku ci woote.
Di nga ma jot, ñëwal ba fi ma nekk tey, maa ngi fii biir Dakar. Ku pare pour jàppale équipe bi, bisimilah, lépp day leer.
Na mooy ñëw rek.
Ma ne
parce que sarax yi moom, ni ma ko waxee, metti na, cher na.
Xam nga, man damay def lu doy waar. Gisuma jour yi, joxuma leen saafara, joxuma leen dara. Fi ma toog laay toog di ñaan Allah muy dem. Nañ ma jàppale.
Surtout. Kañ nga fas yéene ñëwaat fii, ñu toogaat waxtaanaat?
Bu ñu jëlee coupe bi, grâce à Allah, loolu laa bëgg ah.
Non, bon, ñun ñooy ñëw.
Jërë ngeen jëf, lii laa amoon lu ma leen.
Amoo beneen message boo xam da nga koy dénkaat Sénégalais yi, équipe nationale, fédération?
Mooy tey ji ñu mën koo doon benn, bañ a yàq. Loolu laa am lu may wax. Ku ko mën defal, boo si jéemee leneen fii nga nar a yàqee sa vie, grâce à Allah.
Joxe waatal numéro Bamba.
78 541 29 02 mooy numéro Bamba ji.
Yaa ngi Dakar actuellement?
Maa ngi Dakar ni fu mu toll nii.
Ba jour match bi.
Heureux tout à l'heure dans l'exercice.
Allez,
Sadio Mané, la course d'élan de Sadio Mané.
Toute la soirée. C'est Vinicius Senior. C'est Vinicius.
Et Lamine Yamal pour marquer le troisième but qui était contré.